Alaaji Sëriñ mooy suñu lépp ñun, mooy suñu lépp ñun.
Ngir ngeen am seen ay leeral, da ngeen di abonné seen YouTube bii Madina Salam TV. Sama mbokkam taalibe, aboneel gaaw.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Yawma yub'asuun. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Amma ba'du, fa'lamu ayyuhal mu'minun wal muslimuna salihun bi sinati lahyadil mutasayinun an qad sunna yawma halikum xayru haji bayt rabbikum ihraqu dami li rabbil alamina dahiyatun li kulli muslimin bi jasadin salimin awfa sanatan kamila aw samana min suhuril kafiya wa sami masir ma daqala fi saniya wa baqarin ma daqala fi rabi'a wa ibilin ma daqala fi xamis wa fawlu afdalu qasiyu in lam yakun asmana qasiyu wa qasiyun afdalu min innaasi. Gannaaw bu sant Yàlla ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di xamal yéen julli ñi, yéen julli ñi, ñu ngi leen di xamal ne sunnaal nañ ci yéen. Waaw, tey bisab feet la, sunnaal nañ ci yéen képp koo xam ne xajuloo néegab Yàlla ba, sunnaal nañ ci yéen. Waaw, ngeen tuur deret, mooy rendi Tabaski, ngeen tuur deret ngir Yàlla. Loolu nag moom leen tuddee Tabaski. Jullit bu nekk, waaw, sunnaal nañ ko ci yow bu fekkee xam nga ko. Xar nag moo ci gën. Xar mi su fekkee xam na xat mu mat sëkk wala mu mat 8 weer doy na. Su fekkee bëy la, bëy wi dana mat xat ba dugg ci xatam ñaareel ma. Su fekkee nag la, dana mat 3 xat ba dugg ci xatum ñeenteel ma. Su fekkee gëlëm la, dana mat 5 xat. Bu mu ci mën a doon nag, waaw, kuy la moo gën xaban ba. Su fekkee nag xaban ba duuf na moo gën a duuf, waaw, kuy ma moo gën. Su fekkee xaban ba gën a duuf nag, kon nañ jël xaban ba. Waaw, bu mu ci mën a doon nag, waaw, kuy ma moo gën te xaban ba topp ca, bu jigéen ba topp ca. Fool nawe la siis doonaha wa sukuru dahni afdalu min anwaa wa inasi ibilin adnaha wa nudibu ibrasa li imamin wa jeyidin wa sakkarin wa salimin wa asman wa abil wa aqranon. Wa qad adaha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabsayni abyadayni aqranayni wa fi sawadi yansurani wa fi sawadi yamsiyani wa fi sawadi yabrukaani sabuhuma bi yadil sarif. Mi ne bu mu ci mën a doon, bu góor ba moo gën. Soo xamul bu góor ba, xuutal bu jigéen ba. Jigéen ak gëlëm nag moo gën a suufe ci Tabaski. Sopp nañ nag ilimaan génne tabaskim yóbbu ko ci julleekaay ba. Na nekk xar moo xam ne bu rafet lay doon, góor lay doon, boo xam ne dafay mucc ci mboolem ayib bi. Xar mu duuf bu weex boo xam ne xam ne béjjën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaski woon na ñaari xar yoo xam ne dañoo weexoon, dañoo xamoon béjjën, seen bët yi dañoo ñuuloon, seen tànk yi, xóomi tànk yi dañoo ñuuloon, fi mu dëgg dafa ñuuloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko rendiloon boppam, waa ci loxoom bu tedd ba. Wan na waa bi safi ma jëmeel ummati, ba nga koy rendi nag mu yéene ci mboolem xeetam wi. Wa jaasa lisraaku fi ajrin wa in min safati unaas ak sar. Dagana nag ngeen bokkaale pay ga, donte xëpp na sax juróom-ñaari nit. Waaw, su fekkee yéen a bokk benn kër gi, waaw, nga xam ne yaa leen dundal, waaw, luñ bëri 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 mën nga leen ci yéene xale. Wa malika kal jiwaar wa maqaratu li sahmin wa jama wa jama wa maksurutu xarni. Ne na xar mi nga xam ne dafa lafañ ngir ne bon, xar moo baax na. Xar moo xam ne dafa njukk baax na. Bu fekkee béjjén ba dafa damm, su fekkee wér na baax na. Su fekkee dafa damm di nàcc nag, kooku mënu Tabaski. Ka bayni maradin wa jarabin wa basamin wa junnonin wa husaalin wa harajin wa hawarin wa faitu jusi xayra xasi wa samha a jiddan wa si ummin wa siit wa batraa wa bakkamaa wa baxraa wa yabisati darxe jamiha wa masquqati usni insulusu akasar wa maksuru sinni li xayri isxaarin wa kibrin. Nana bi nga xam ne dafa feebar baaxut, bi ràmm baaxut, bi fiiw baaxut, bi nga xam ne dafay daanu jinne baaxut, bi làpp lool baaxut, bi làggi baaxut, bi patt baaxut, boo xam ne waaw benn xaaj ba dafa dem baaxut. Bu fekkee jigéen la, benn xaaj xenaat ba dafa wow, boobu baaxut. Su fekkee ne bu góor la, waaw, ñu tàpp ko, kooku boobu baax na. Bi nga xam ne dafa tëx lool baaxut. Bi nga xam ne yaay ji dafa dëkk ci kër gi, baay ji dëkk ci àll ba, manut. Bi nga xam ne gémmiñ gi dafa xesaw baaxut. Bi nga xam ne dafa luu baaxut. Bi nga xamante ne dafa njàdde baaxut. Boo xam ne xenaat ba dafa wow lépp baaxut. Bi nga xam ne nopp dafa xar, Su fekkee xaaj nga ko ñetti xaaj, benn xaaj ba wow na, dagg xar na, boobu baaxut. Bi nga xam ne bëñ yi dafa damm baaxut. Su fekkee du dafa jangar, dafa jangaroon nag, jangar ba moo damm, kooku moom waxuñ ko. Wasaay ba sulu san bi la aqala. Ak su fekkee geen ba tam dafa dagg, su fekkee xaaj nga ko ñetti xaaj, benn xaaj ba dem na, kooku mënut la aqala, waxuma lu ko gën a tuuti nag. Wa man saba qabla imamin aw bi laylin fa laysa lahu illa liham. Nanu su fekkee da ngaa rek njëkk rendi sa ilimaan wala nga rendi ci guddi, waaw, yàpp rek nga xam, waa xamuloo tabaski xenda man xaqala. Wa man laa imaama lahum fal yataxaraw salaat aqraba aimati ilayhim fal yasbahu bi safihim. Nana ñi nga xamante ne xamuñ ilimaan, nañ de tollele na dëkk sang ne ku fa dem seen ilimaan war naa julli ba rendi, ñoom itam ñu rendi. Waaw, su boobaa buy ren njëkk rendi ilimaan ji tamit, su boobaa xam nañ tabaski. Wa muniha fihi bay'un wa ibdalun wa ijaratun li xaamilin wala li jasaarin wa taabiqin ila al ikram. Nena tere nañ ci tabaski nga jaay. Tabaski duñ ko jaay, duñ jaay ci yàpp wax der ba duñ ko jaay, xamul lenn loo xam ne dañ ko ci jaay. Tabaski duñ ci wecceeku, waaw, duñ ko fayee bot, déedéet, loolu duñ ko def. Ki nga xam ne moo lay feesal duur ne xanaa soo koy fay nga génne ci sa poos fay ko de, waaye duur ne ci tabaski nga ko fayee. Waaw, ki nga xam ne moo la ko feesal doo ci fay dara, ki koy togg doo ko fay ila likraama, dara nga teral ko ci rek. Wa man faxala salika faqad Jaara xan sabil kiram. Wa sadaqatu fi heedi olha xend xoloom ahab. Nana sadaqa ci day lu baax a baax la, maye ci lu baax la, loolu sopp nañ ko, dara nga jox ko koo xam ne dafa mel ni yéeféer, kooku moom bëgguñ nga jox ko. Sadaqa ci bisa tey bi sopp nañ ko lool ci borom xam-xam. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasiran, wa subhanallahi bukratan wa asila, subhanallahi tasbihan jalila. Wa fataha imamu bi safi takbirati bil ihram suma bi xamsin fi saniya xayri qiyam wa tahara maamu takbir. Rakkaam ñaareel bi juróomi kabar, juróomi kabar lay doon ak bi ñu joxaale boo ko ci boole muy juróom benn. Su fekkee nit ñi dañoo bëri ba dégguloo lu ñuy wax, wala sa noppi ñoo neexut ba déggoo lu ñu ilimaan di wax, waaw, kooku nay tollale rek, nay tollale rek. Wanu duba iyaaw laylati ba xebaat rabbina jalil min salaatin wa qur'anin wa tasbihin wa tahlilin. Soppa nañ ci guddi biig gi nga jàng Alquran, jaamu Yàlla, da ngay julli, da ngay jàng Alquran, da ngay sàbbal, da ngay wax laa ilaha illallah, lu ñu ci mën a doon. Waaw, sopp nañ nga dundal guddi gi. Wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama: man ahya laylatal heedi wa laylata nisfi mina suubaan lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Nee na suba ñu julli bis boobu ku ko dundal, guddi googu ku ko dundal ak 15 fan ci baraxlu, nee na ker ba xol di jàq, yow sa xol bi du jàq mukk. Wa yustahabu min qabli xutbi wa tatiru badina wa tatyibun wa sururun wa tasayunun wa in la xayri Muslim kanisaan. Nen nag bëgg nañ, waaw, comme bu nga xëyee tey bu lekk dara, waaw, na nga sang sa yaram ba mu set, nga laal parfum, waaw, soo julli jee ba ñëw, waaw, nga door a lekk. Loolu yëpp luy soppale rek, waaye du farata, du sunna, dañ ko sopp rek. Sopp nañ nga sang sa yaram ba mu set, laal las kolañ, feeñal mbégte, feeñal taar, donte ñi nga xam ne duñ julli ji sax, ñu demee ne ki jigéen ñi, waaw, bëgg nañ ñu sol seen yére, waaw, toog ci seen i néeg. Waan yëkkoon na seen fi saxaabi yi, bëgg nañ booy dem nag nga dox, donte xam nga loo war, waaw, doxal su fekkee mën ngaa dox. Wala yuftira ila bi salaati, waaw, comme ni ma ko waxee woon, na nga suñ julli jee ba ñëw, waaw, su ko defee nag nga door a lekk dara, loolu bëgg nañ ko. Waaye fii balaa ñu julli ji sopp nañ, waaw, nga téye sa bopp, bul lekk, bul naan, waaw, bañ julli ji ba ñëw, waaw, su ko defee nga door a lekk. Wa yarji'u xayra lasi ataa bihi min tariq wa yukbir takbir kabir hatta limaam wa jaa limu salaahu hadir wa muslimun hinda xutbatin yansituna mustaqbilun nahwa qiblatul xaasiyuna wa yustahabu takbir min salaati suhri yawmi ila subhi yawmi rabi. Nee na bëgg nañ nag buñ jullee ba pare, yoon wi nga demoon ba ngay dem, bi nga jaaree woon ba ngay dem, booy dëpp nga jaar beneen yoon boo xam ne bokkut ak boobu. Waaye loolu yëpp ci njëlbéen islam la woon, ndax njëlbéen islam boobu julli ñu xamuñ doole, bëree guñ. Su ko defee nga jaar yoon wii, xéeféer yi gis leen, ngeen dem jaaral beneen yoon, ñu ne ah waaw, julli ñi kat ñu ngi commencé bëri, ndax am na mbooloo mu jaar fii léegi, am na beneen mbooloo mu génnaat jaar fële. Waaw, su ko defee loolu yëpp, waaw, ay yoon yoo xam ne, waaw, yuñ tegoon la pour islam gën a xam doole. Waaye léegi nag ba tey, waaw, sopp nañ nga def ko nag, sopp nañ nga def ko, waaye boo ko defut tamit du la wàññi dara nag. Na nga kabar nag, ñi nga xam ne ñoo njëkk ci barab ba ñuy jullee, nañ di tudd Yàlla, sant Yàlla, di kabar, di màggal Yàlla ba ilimaan ñëw ci julleekaay ba. Su ilimaan ñëwee nag moom xamu toog, dañuy ñëw dugg ci julli ga, julli. Waaw, suñ jullee ba pare ñu commencé xutba. Buy xutba ñëpp, ilimaan dafa jàkkaarle nit ñi, nit ñi jàkkaarle moom, ñoom ñëpp ñu dellu xutba ba. Wa yustahabu takbir min salaati suuri yawma. Waaw, sopp nañ nag nga wax allahu akbar ñetti yoon. Waaw, buñ jullee tusubaar tey, Tey bu ñu julee tusubaar nañ wax allahu akbar, bu ñu ne asalaamaaleykum nañ wax allahu akbar ñetti yoon. Loolu dañ ko def ba ci suba si bisub ñeenteel ba. Waaw, bu fekkee tey mooy àllarba, alxames, xajjuma ba samedi ci fajar, waaw, lañ ko door a bàyyi. Samedi ci fajar dañoo bàyyi door a bàyyi kabar ya. Subhanallahi hasim rafi, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا
Feeñ feeñ. Alaaji Sëriñ mooy suñu lépp ñun, mooy suñu lépp ñun.
Ngir ngeen am seen ay leeral, da ngeen di abonné seen YouTube bii Madina Salam TV. Sama mbokkam taalibe, aboneel gaaw.